Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum woykat bi di Coumba Gawlo Seck lañ koy dooree. Moom itam nag neen saa gannaaw daal bi ñu tuddee ab turam nag ci faatu xale bu góor bi Aziz Dabala ak Wali Gano ci jumtukaay xarale yu bees yi. Loolu itam nag moo tax daal nag neen saa moom gannaaw bi nga xamante ni nag waxtaan na ak ñii di ay avocat itam daal neen daal daana porte plainte nag foofee ne ci diwaanu Barcelona. Ci kàddu yooyee ne nga xamante ni nag dañ koo yëkkati teg ko ci ndodd. Plainte boobee nag leen rek moo ko sabab itam nag mooy daal fexe daal ba itam ñu daal di raxas la nga xamante ni moom deram ci itam nag ay kàddu yi nga xamante ni daal jamono bi ñu ngi ko gis ci itam réseaux, waaye itam sax yenn ci ay média yu nga xam ne daal nag commencé nañ ci tudd turam nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Coumba Gawlo Seck. Mbokk yi, ñu itam rek daal di nag ci accident bi nga xamante ni ci week-end bi la daal di am nag, rawatina saa mu nekk samedi yemoo woon nag ak 27 ci weeru décembre atum 2025 foofee ne ci diwaanu Koungheul, ñeel daal benn oto bu ñuy woowee Cheikhou Chérif itam nag moom moo daal daje nag ak benn camion bu nga xam ne daal neen saa camion malien la. Ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci nag am ci nag daal juróom ñaari nit yu jëlee woon ay gaañu gaañu, ñoom ñëpp itam daal nekkoon nag ci ab minicar boo xam ne daanaka sax 19 ñoom ñëpp daal di nekkoon. Limub ñaari nit ñi daal di faatu nag dellu ko doon ci la nga xam ne nag moom moo daal 11 yu nga xam ne nag mbokk yi daal nañuy faatu ci biir semaine bii ñu génn dana ñeel daal ay accident yu nga xam te ne am na fi. Loolu itam nag moo daal nag acteurs yu nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mbirum dem beeg dikk bi dana di saako rek ñu dimbal leen ci ay ralentisseur nag ba bu ko defee nag mbokk yi lu mel nii dootu fa amati benn yoon. Mbokk yi, brigade territoriale bu Nioro nag daal di amal nag ab itam nag opération bu am solo ba daal di jàpp sax ay nit yu nga xam ne daal nag neen sax ñooy daal ci ab benn réseau lañ bokk nag di jaay lii di nag ay médicament yu nga xamante ne daal nag mën nañ ko woowee médicament de la rue. Ñoom nag fi ñu leen doon gën a ràññee itam rek moom moo daal ci ab luuma bu nga xamante ni mi ngi am foofee ne ci diwaanu Dinguiraye nag, nekk nag ci commune bu Paoskoto. Intervention bi nga xamante ni nag ñoom takk der yi amal nañ ko ne daal di jàpp lim bu takko takko boobu nag ci la nga xamante ni nag moom moo di ci mbirum wàllu médicament. Gën gaa gàtt daal neen daal nag 10,000 ci ay comprimé, maanaam daal 10 000 comprimé daal dinañ koy nag itam nag teg loxo bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Waaye itam nag nañ nag loolee itam daal nag neen saa toll daal ci limu xaalis daal mu di 100,000 ci suñu ay koppar yu nga xam ne daal ñoom ñooñee daal loolee lañ itam nag bëggoon détourné dugal ko ci li nga xamante ni nag moom moo di marché bi. Am ci itam nag benn góor gu nga xamante ni toll nag jaal 79 at itam nag kooku itam daal moom moo nekkoon sax ka nga xamante ni nag moom moo di seen itam nag tête ci cerveau boobee ne nga xamante ni daal nag mbokk yi leen rek moo nekkoon seen liggéey nag moo tasaare lépp lu jëm ci daal ay itam nag garab yu nga xamante ni dafa daal di périmé fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, addu rek ci situation bi nga xamante ni nag jamono bii nemmeeku nañ ko ci bërëbu liggéeyukaay bii di radio diffusion télévision sénégalaise mu di RTS itam daal nga xam nag jamono bi daal situation xaw naa doy, waaye itam nag loo rawatina sax te ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ŋànk syndicat yi di SYNPICS ak SYNPOP, ñoo daal nag jamono bii dénoncé bu baax a baax nag la nga xamante ni nag moom moo di doxalin bu doy waar woo nga xamante ni jamono bi mi ngi am ci bërëbu liggéeyukaay boobee ne ñoom itam nag dem itam sa daal ka nga xamante ni nag moo ko jiite itam nag daal di dem sa bokk ab benn marché bu nga xamante ni nag ñu ngi ko woowee village de la CAN. Waaye itam nag yeneen pratique yu nga xamante ni daal nag jamono bi daal neexu leen benn yoon. Loolu nag moom moo naroon poussé sax ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk bërëbu liggéeyukaay boobu itam nag ngir amal tey ci altine gi nag yemook 29 ci weer décembre atum 2025 ab benn point de presse. Waaye itam nag loolee sax dañ ko daal di mujjee tere, waaye itam nag taxul benn yoon sax ñoom ñii ñu daal di xadi ndax neen itam daal dañ takk lii di nag ay brassard rouge itam nag ngir daal nakar lu baax a baax la nga xamante ne nag moom moo daal situation bu métti métti bu nga xamante ne nag jamono bii ñu ngi koy dund ci seen bërëbu liggéeyukaay boobee ne. Mbokk yi, ñu itam daan àddu nag ci beneen situation bu nga xamante ne nag bi lee yoon parti républicain populaire muy PRP bu nga xamante ne nag moom Déthié Fall moom moo ko daal di jiite. Am ci itam nag kenn daal ko nga xamante ne daal neen saa ko daal moom moo nekkoon secrétaire national bu nga xamante ne nag moom moo yor daal lii di nag itam chargé des finances et de la logistique. Moom itam nag jàpp ndaay itam nag am na sax ay itam nag daal yenn ci ay manquement yu nga xamante ne nag itam seen parti bii di PRP depuis itam daal nag bi nga xamante ne nag seen leader bii di Déthié Fall nag jaxasoo na ak Pastef bi daal nag daanaka sax ni mu waroon demee demeewu ko. Loolu nag mi ngi ko waxoon nag ci ab benn émission bu nga xamante ni dañ ko ci itam nag daal di invité woon. Gannaaw nag sax ba nga xamante ni daal nag kàddu yooyu daanu daal moom mi nga xamante ni moom moo di Ibrahima Ndiaye moom itam nag daan nañ koy dàq sax ci li nga xamante ni nag moom moo di parti Déthié Fall bi di PRP. Dañuy addu itam rek ci beneen mbir itam, wax daal itam nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni saa su nekk ñoom suñu takk der itam nag ñu ngi koy wéyal di ko amal fépp ci biir réew mi nag, ñeel sax ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Office central de répression du trafic illicite des stupéfiants itam nag. Ñoom daal dañuy itam nag daal di jàpp nag ci njëlbeen sax benn waay bu nga xamante ni daal ab Sierra Leone itam nag di woy ko turu Ibrahima Kali. Moom nag itam daal fekk ni moom daal daana gën a gàtt rek 19 ak kii ci ay kilogramme de itam nag kës di ab itam nag xeet drogue boo xam ne daal neen sax moom mi moo ko doon trafiqué. Jàpp nañ itam nag ñaari nit bu nga xamante ni daal neen sax mi ngi wekki turu Seydou Sow nag, juddu atum 1998 nag. Kookee sax itam nag jóge woon foofee ne ci diwaanu Guinée, waaye nag dëkk sax fii ni ci diwaanu Grand Mbao. Moom itam nag neen sax doon lëkkaloo ak ay itam nag nit yu nga xamante ni daal dañuy importer ak jaay itam nag li nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne fii ci diwaanu Sénégal. Moom itam nag neen daal itam nag ñu ngi ko itam jàpp sax fekk moom daal ay jumtukaay yu bëree bëri yu nga xamante ni nag loolee daal moo ko doon yombalal li nga xamante ni moom moo di liggéeyu trafic drogue boobee ne fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, dañuy àddu nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni moom maire bu commune bu Notto Diobass nag di Alioune Sarr nag mi ngi koy wéyal di ko amal nag ci biir commune nag bi la yoon daal foofee ne ci diwaanu boobu ak itam nag ñeel daal stade municipal bu nga xamante ni nag mi ngi ci commune ba. Daan na ji nag itam daal amal daal ay projecteurs yu am solo nag saa itam gën a mën a yombalal la nga xamante ni moom moo di activité sportive yu nga xamante ni day am foofu. Waaye nag itam nag fas yéene itam daal andi daal ay gazon synthétique yu mucc ay nag ngir daal ko installé nag foofee ne ci itam nag diwaanu stade boobee ne. Leen rek moom moo di mbébétam moom mi nga xamante ni nag moom moo di Alioune Sarr, jàpp ni daal lépp lu nga xamante ni xew na ca diwaanu Ndakaaru Njaay, Paris ak itam sax yeneen dëkk dëkkaat yi nga xamante ni daal ñu ngi ci biir àdduna bi nag, loolee sax commune bii di Notto Diobass nag war na ko mérité bu baax a baax nag ngir sax gën a mën a itam nag développé ci wàllum itam nag. Kii xibaar yi nag dañ koy tëjee nag ak itam nag ñett ci ay doomu aadama yu nga xamante ni daal dañ leen daal di teg loxo itam nag, fekk ñoom daal gën nga gàtt daal 100 000 ci ay millions yu nga xamante ni nag loolu lépp ay faux billets la ci itam nag xaalis bi dollar. Loolu itam nag mi ngi am daal nag moo koy gannaaw sa ab benn renseignement bu nga xamante ni nag ñoom takk der jot nag daal ci ay ñett nit yu nga xamante ni daal nag loolee moo nekkoon seen bi bët. Kenn nit ñoom itam sax itam daal neen daal nag kookee ne du ab itam nag Sénégal, ndax kookee sax neen daal ab Nigérien la. Am ci itam nag yeneen ñaari Sénégalais yu nga xamante ne daal neen sax ñoom ñooy daal ñoom ñoo lëkkaloo woon nag ngir amal ñaawteef yooyee ne ñoom ñoo ñi nag bu ñu moytu itam sax mbokk yi daal bu enquête bi jeexee daal leen jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République ngir itam nag bu def liggéey bi nga xamante ni yoon moo ko sant. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàccee seen fait divers du jour.
Charger sa téléphone, leeral sa kër wala seetaan télé yomb na bis ni ki tey ak Orange Énergie. Orange Énergie moo leen indil ay kit solaire li ko dalee 4000 francs CFA weer bu nekk, ngeen mën ko fay ak Orange Money. Orange Énergie dina leen indil fi ngeen mënti nekk ci Sénégal seeni kit solaire yu ànd ak ay lampe, rajo, lampe torche wala télévision ci njëg bu yomb pour ñépp. Bu leen yàgg, bu leen yéex, woote leen ci 800 00 20 40 te doo leen fay dara. Orange Énergie, solaire bi leeral seen kër.
Mbokk yi, mi ngi noonu seen fait divers du jour tey. Ku ne xam na ni nag yenn saay mbir mi nag nga jot ci ay cas yu doy waar yoo xamante ni daal da ngay sax mujj yéemu ci Yàlla. Waa ji dafa am ñaareel, mais ñaareelam bi daal mbokk yi teg na ko fitna, te sax njort na itam daal ñaareel bi daal am na beneen góor bu nga xamante ni suba ak ngoon, guddeeg bëccëg mi ngi lëkkaloo ak moom. Mbokk yi, ni mu demee dañ leen di bàyyi ngeen daal koy teewlu.
Boy bi copain, benn copine moom ma ko may. Ci la ma ne ko man deuxième femme laa bëgg, ku am l'islam, ku am diine, te dama jóge ci ay tolof tolof jigéen daal. Mu ne ki ma lay may am na diine, macha Allah. Donc mu dem branché ma numéro am, ñu commencé waxtaan. Man ma damay jàngale, ah ñun suñu kër bëgguñu caaxaan, parce que déggante nañ un mois gisantewuñu. Benn jour ni rek laa dem këram. Premier jour bi may dem këram muy taw, daaw la, fekk mu war a dem weekend. Bu ne ma maa ngi départ ni maa ngi départ pour ñëw sa kër. Mu ne ma amul benn problème. Première heure bi mu njëkk a def, nee na ma mi ngi këram. Ma départ ñëw Kër Massar, taxaw ci station bi di ko woo. Dans 20 minutes kenn jël portable bi. Ci la joxe benn jabaru magam ni ko nee ko nekkuma fi, dama dem ngénte. Donc jour boobu gisantuñu, ma kon ne dem weekend. Toogaat ci deuxième weekend bi, ma dem këram ay 2, ay 4 heures, 5 heures moins. Copinam bi ma ko may ñu daje, ma ne ko maa ngi door a dem kër fils bi.
Ñu dem toog, mu présenté ma papaam, yaayam, ñu toog waxtaan. Bon, ñu dawal ay quelque temps, ñu déggante déggante. Man jigéen jul sama jabar, bëgguma sax ñaarem, duma bëgguma sax mu seet ma. Benn jour ma voyage, jot ko téléphone, ma ne ko dama bëgg sama diggante bi ñu daganal ko, bu fekkee bëgg nga sëy. Mun ma des na ci yow. Mu jox ma papaam, ma waxtaan ak moom. Papaam ni ma moom sax man na maye boppam ndax sëy na ba tas. Dama ñibbisi, presque li ñu génn maag moom sax matu 3 mois. Ma demaat seen kër yenn jëfoo, ñu wan ma lu wan ma diine daal lañ ma wan. Fekkee boobu ay foo lañu. Papaam toog waxtaan, mu yebal ma ci benn frère papaam bi koy maye. Ñu ànd benn jour dem fa, ñu yenn ba ngoon, ñu waxtaan. Papaam jàppal ma jour mu taw mekk tabaski. Man papam bi ni ma dafay dajeeg tabaski bi, nañ bàyyi ba après tabaski bi. Après tabaski bi noonu rek ñu yónnee ñu maye. Dañu maye. Ma ne ko donc da nga jaboot, nga yor ñaari doom, bu góor ak bu jigéen, te pour nga fekk ma fi ma logé day métti ci yow. Léegi wutal benn appartement sa côté nii rek, garaawul. Man chaque week-end nag damay dem sama kër, tabaski damay dem sama kër, Korité damay dem sama kër. Su fekkee mën nga dund ak man loolu, Dakar doo fi tabaski, doo fi Korité, tam xarit sax du ma ko fi defee. Mun ma y a pas de problème. Bon, léegi ñu commencé dawal. 4 jours lañ la déménagé. Cinquième jour bi suba teel, copain bi woote ci téléphone am, fekk mu jënd ndekki. Ma ne ko kookan la? Mu ne man la Faal. Ma ne ko soo woote te ci portable bi ma saaga woon, ma taril ko tari yi doy waar sax, ma wax ko wax ju ñaaw. Mu coupé. Booy bi ñëw, ma ne ko diw bi ma doon woote ci téléphone bi, ki ma doon wax sa far bi, ndax moom ma ne woon Faal dama bëgg mu bàyyi ma. Ci moom laa xamee Faal, mu koy waxtaane. Mu sax damay changer numéro. Ma ne ko ok, am problème. Bon, ñu dawalaat quelques jours. Benn matin naa benn matin may mu encore yàlla weeraat ko, gaan bi woote waat téléphone. Mu ñëwaat, ma saaga, bàyyi ko foofu, mu saaga ko. Booy bi ñëw, ma waxaat ko même chose. Mu ne ma man la doon woo. Ma ne ko mu commencé non, man kii ñu ma motuma woo, dama ko bloqué. Ok, ma ne baax na. Moo léegi secteur bi ma dëkkoon, néeg bi xat, ma déménagé, jël benn salle. Benn jour ñuy reer heure bi juste, man, ñaari doom ak benn frère am. Copain bi xamu ko jox sama numéro. Copain bi woote sama téléphone, fekk maa ngi dend ak boy bi nii, dama takk casque. Mu ne ma kookaan la? Ma ne ko man la, foo nekk? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma arrièreal tuuti, avancé, maam lu ma la wax. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ana diw? Ma ne ko mi ngi nii toog. Mu ne ma sama kër la ñëw démb, wax naa ko papaam sa jabar caga la, wax naa ko papaam ne ko bu mu ñëwati sama kër. Ma jël benn casque bi jox ko muy nopp, ma ne ko déglu, mu déglu. Waa ji ni ko caga bu nangam dangay am jëkkër am far. Guddi googu ma tëggal ko coow lu doy waar ba ci papaam. Ma waat waa ji daf ko may liiwur. Waa ji ne moom papaam a gën a bon, papaam xaalis la gëm, yaayam baaxul. Na benn jabaru frère am mu ne ci kër gi dafa merew ak moom. Heure bu copain bi waree gisanteeg boy bi, copain bi da koy wax jabaru frère bi, da koy wax jabaru frère bi ni ko diw ñëw na ci man tey, yóbbu naa ko auberge sàngam. Bu ko defee audio yooyu gel bi envoyé école am ni ko sama jëkkër ji du dara, dóorul, faywul, tey sax joxuma njëgu ndekki. Te barki Seexul Xaddim, chaque jour ma jox ko 1000, chaque jour ma jox ko 5000 francs, dama koy jënd ravitaillement am. Du ma fi ndekki, du ma fi añee, man damay liggéey. À cause lan ma yërëm ko, loolu la woon quoi. Wax ma situation yu bari noonu te que moo gën a nekk foo may am ay preuve yu leer. Des fois am ñu naa ma gel bi nga takk baaxul, te ku ma ko wax rek damay capté loolu denc, te ñi ma koy wax ñu ko jige lay doon. Doo dajeeg, dangay dajeeg nit kooku saaga ko ndey te du fayu. Foo ko fekk portable am 24 heures sur 24 mi ngi connecté wu. Man su ma voyagé damay bloqué, connecté bu heure bu ko neexee mu deb wala mu débloqué ma. Di dund ak man loolu. Benn jour ma voyagé dem chantier, mu woo copain bi ni ko ñëwul, sama gayan bi nekk fi. Copain bi ni ko su la neexee nga ñëw, man du ma ñëw kër jàmbur. Boobu lendemain bi ci la dem yenn ci kër copain bi. Jour bi ma koy bàyyi te yëpp dama koy wax papam, papam xoolal, papam di ko miim, papam du jullit, kooku moo gën a yéemu ci àdduna. Jour bi ma koy wax papam ni ko waxal diw ne ko mënut a am jëkkër am far. Heure bii mu dema jëndali reer, bàyyi ñaari portable ci kaw. Fekk ma copain bi nekk joxante nañ rendez-vous. Ba bi ni ma sama bëñ day metti, mais suba dama ko bëgg a buddi lii. Ma nekk ci sama néeg, fekk mu bàyyi fi ñaari portable bi. Copain bi daa woote rek ni ko est-ce que suba di nga teel a ñëw? Xamul sax ki ko wuyu.
Ma décroché téléphone ni ko, mu ni ko: "Diw, suba ban heure ngay mën a teel a gaaw? Da ngay teel a ñëw nag, ndax dama am rendez-vous." Mu xool numéro bi, mu nekkaat numéro copain boobu. Te xoolal booy bi puce maa ko changé, maa changé numéro. Ma ne ko: "Yow, sama jabar ngay joxante rendez-vous." Mu wàcc suuf wax paa bi. Xoolal, mu gaaw woo copain bi ni ko: "Sàng ma sutura te Yàlla tax, sama jëkkër jàpp na ma flagrant délit. Bu la sama jëkkër wooyee rek, lu mu la wax ne ko waaw." Waa ji woowaat ma téléphone ci jour bi ni ma: "Sa jabar mu nee na ma ma sàng ko sutura, sàng ma ko." Doon mbaraan copain boobu di ko lekk, copain boobu nopp. Ah, genre règlement des comptes la. Jour la affaire bi gën a éclaté. Ñoo xam mënoo la ko tegal tey jii, mat na 2 heures de temps wala 3 heures de temps. Cas boobu ci gën a ndaw, yóbbu na ko benn auberge bu nekk Petit Mbao. May xëy di may xëyal, may xëy di dem, gis ko mu wàcc ak copain bi. Ma gis ko mu taxaw ci arab bi te daf ma xoon day dem HLM. Ma woo ko téléphone, jëlul. Moo ko téléphone, jëlul. Ci laa ko woo ci beneen numéro, ma ne ko: "Da nga dem HLM, gis naa la Petit Mbao yaa copain bi." Après bi may retourné waatee ñibbisi ci kër gi ay 18 heures, toog ci kër gi, copain bi moo ko indi ba ci biir koñ bi, wàcce ko. Benn copine am moo ma ko wax. Copine am bi sax du copine am, jabaru magam la. Jabaru magam bi la far bi woon ni ko: "Maay booy de, ci benn auberge laa ko yóbbu woon, maa ngi koy wàcce noonu sama biir kër, ci buntu këram." Bi mu ko wàccee ba ñu fekk ma, ma toog, ma ne ko: "Yow, depuis le matin ba léegi maa lay woon, nangoo jël, foo nekkoon?" Mu ni ma: "Sama benn copine Kumba nday maamam amoon ak maamam problème, ci laa nekkoon di ko arrangé." Ma ne ko: "HLM nga waxoon, ma gis la face fii Petit Mbao." Ma toogaat tuuti rek, copain bi far wi ñëw gaare benn oto, commencé si zambala noonu: "Alors salaamaaleykum, gëj naa fi, nangam nangam nangam." Muy flagrant délit. Guddi googu ma ne ko: "Yaa copain bi yéen a ànd te yéen a yendu." Yàlla def na man heure bu ma sama jabar mooy dama koy xam. Ba ma demee ba xam ko, daf ko tàmm. Man sama taw am na 22 ans, man góor dëgg laa, moo koy jox li mu moom. Dama ci yàgg kew, dama koy jox li mu moom. Macha Allah, damay sant Yàlla bu baax bu baax si côté boobu. Gis nga salaire am, musuma xam nu mu toll. Barki Seydina Mohamed, xaw ma salaire am sax nu mu mel. Caleçon sax musuma ko jëndal. Nee naa la ku mot sa dépense, mot sa kàddu ci kër. Yére cher laa koy jëndal, mook sama awa. Duma fàtte awa ginnaaw ngir ñaareel. Kooku xoolal, tàmm la, lu bon la ci moom. Mais boo ko gisee nii nag, innocent nga koy teg. Boo ko gisee nii innocent nga koy teg, mais tant que dundoo moom doo ko xam.
Ah, mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Li ñuy naan daal loxo dar gémmiñ yenn saa nag moo am. Lii moom xam naa ne daal peut-être daal ña nga xamante ni nag mën nañ ci andi ay leeral, wax nag lan moo ci nekk seen xalaat, ndax moom franchement moom doy na waar trop. Am jëkkër am far moom, mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye daal xam nañ daal lii mu ngi toj dëkk bi, ndax yenn saa nga jot ci kaa yoo xamante ni da ngay rus sax jàllale ko, tellement kàddu yi nga xamante ni da nga ko ciy dégg, mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour, mbokk yi. Waaye nag laataa rek ñu ñëw ak yéen nag ci seen motivation du jour nag, mbokk yi, ñaaxaat leen bu baax a baax ci liggéey daara ji. Fan yii nag moom gis naa ne xam naan daal mbir mi dafa xaw a itam nag ralentir bu baax a baax a baax sax. Waaye de nag jàpp nañu ko rek, xam naan daal doole yee itam nag demeetul noonu, ndax itam réew mi daal xam naa ne dafa xaw a sant jàmm moo tax. Waaye daal ko Yàlla xéewale rek, mën nga itam nag dugal ci 75 525 52 16, 75 525 52 16, boobu mooy Wave bi. Waaye itam nag 77, mbokk yi, 618 62 08, boobu moom mooy Orange Money bi, mbokk yi. Daal lu ci waaye tàbbare itam nag, mbokk yi nag, comme que daal dañoo waxoon fii ak lii di itam nag mois de janvier, maanaam mois de décembre di jeex, ñu am 10 tonnes. Waaye nag Yàlla dogalagu ko, ndax daal ba nii itam nag mooy waxee daal, mbokk yi, daal ñoo ngi ci 4 tonnes ak itam nag weccit boo xam ne daal xam naa ne daal bu ñu góorgóorloo léegi dinañ mën a àgg daal, mbokk yi, 5 tonnes. Waaye itam daal, mbokk yi, rek wooy leen itam nag di jàpp ci mbir mi rek, ku ci Yàlla mën la daal, mbokk yi, mën nga ko dugal def ko rek, mu nekk daal, mbokk yi, ab jaamu Yàlla bu baax a baax, mbokk yi. Mbokk yi, seen motivation du jour tey xam naa ni lenn la, ndax chaque jour daal, mbokk yi, dañuy itam nag bëgg di tibb daal ay kàddu yu nga xamante ni dafay jëriñ doomu aadama, ndax xam nga li ñu naan fàttalante, ndax yenn kàddu yooyu, mbokk yi, moo ñu itam nag dimbali ba après nag itam ñun itam ñu ciy mën a am daal ay itam nag genre fu ñu sukkandikoo ngir itam nag gën cee maanaam xuusandi ngir ñaaxante ci, mbokk yi. Dafa am benn góor buñ naan Cheikh Abdou Lahad Mbacké, dafa toog benn bis jàkkaarloo ak askan wi ne leen: "Gore leen, gore leen." Mu ne nag as góor da ngay nangoo ñàkk, day nangoo jaamu Yàlla. Waaw, góor da ngay nangoo ñàkk, nga nangu jaamu Yàlla. Waaye nag, mbokk yi, ndax Gore mu ngi am ba léegi, ndax baatu gore dafa am benn mag bu ma ne jigéen buy sëy war na bàyyi xel dëkk yi. Ma ne ko ban ak ban? Mu ne ma Ngor dëkk bu baax la, jigéen na ko bàyyi xel. Ma ne ko ak fan? Mu ne ma Gore. Ma ne ko ak fan? Mu ne ma Mermoz. Waaw, Mermoz, mu naan Mermoz. Waaye daal xaw ma daal yan dëkk la ma waxul daal, waaye gox yi moom limal na ma ko. Waaye nag mbokk yi, ndax gore mu ngi am ba tey, ndax itam nag ngor mu ngi am ba tey, ndax tey jii xaalis tax na nit ak ka mu gënoon jege mu profitoo ci xaalis bi nga koy jox ngir mu yàq moroomu nitam. Nit sikk na ak nit koppar war ko dem yoonam bàyyi ko mu torox. Kon nag mbokk yi, nañuy gore. Gore itam nag moo di nag mbokk yi ci koo xamante ni démb ba dara du dara moo la dimbali, ngala boo amee gestu ko. Waaye nag am na ñoo xamante ni mbokk yi dañu leen puus bañ tàkk, ña leen dimbali woon la ñu jaaree def leen ay noon mbokk yi. Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla moom, loolu moom mbokk yi daal xam nañ ni que nag neexul ci xol. Kon daal moo tax si sëñ Abdoulaye nee na góor gore leen, gore leen, as góor da ngay nangoo ñàkk. Kon daal firnde gi moo di même boo ñàkkee sax na nga wane ni kat man dama am ngor. Waaw, dama am ngor. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp mbokk yi. Foo ay nekk daal ci biir réew mi daal, xamal ni que nuyu nañu leen bu baax a baax, bégg leen bu wér mbokk yi. Waaye itam nag duñ daaneel nag mbokk yi itam nag ci itam nag nuyuwuñu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci émission bi saa su nekk. Nuyu yaay émission bi Adja Sokoy Diouf, ziar ko bu baax a baax. Alaaj Maour Mbaye moom itam nag di ko nuyu bu wér macha Allah. Nuyu itam nag alaaj Cheikh suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia, ziar ko bu baax a baax macha Allah, di xalifa Thierno Abou Dia. Nuyu itam tamit alaaj Cheikh Thiam di suñu jaay bopp, nuyu tamit bu baax a baax macha Allah alaaj Ibrahima gi bëgg fàllu di sama xarit, sama soppe, ah sama doomu ndey comme ni mu koy waxee macha Allah, ziar ko bu wér macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax a baax macha Allah Oustaz Medoune, waaw Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax. Aya Ndeye Ndiaye Monaco di président des Jaam Tukulóor de la diaspora moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoor, maa ngi koy nuyu moom itam di sama jaam. Ah nuyu itam nag Vieux Ndeela moom itam nag di sama jaam bopp moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax jaar rek laay sama jigéen bopp moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit xaaj Moussa Dia Kidira Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Soxna Aji ñaa sonal ma lool ama Thiam, ah sama cousin bu ñàkk njëriñ bi moom itam nag maa ngi koy sarax nuyu ko. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah xaaji Moussa Diop 1, Moussa Diop 2, Ibrahima Mbodj moom itam maa ngi koy nuyu, Njaga Diop moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Mbokk yi njabootu Adja Wari Fofana yëpp itam nag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Madame Camara yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah Kevin Massé maa ngi lay ziar bu bëri yow itam macha Allah. Ah soxna Aminata Diop moom itam nag depuis Paris maa ngi koy nuyu bu wér mbokk yi. Ak itam daal képp ku nga xamante ni yaa ngi bàyyi xel ci itam nag revue de presse bi ak na ko itam fait divers du jour ak motivation yi sur Thiès Info mbokk yi. Ñaan itam nag képp ku nga xamante ni rek yaa ngi Thiès Info mbokk yi, Yàlla barkeel mbokk yi, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.